Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoulaye Samb, jërëjëf mbokk yi xam ne yéen bàyyi xel seen rajo Jant bi FM Touba 95.2 ak Leer gi FM Louga 94.6. Ñu ko nag ñu ngi fi rek ci diwaani Porokhane, ci nga xam ne moo di kër sëñ Mamor Sam moom Cheikh Modou Fadel. Jamono ji tubaarkàlla sëñ Abdoulaye, comme ni ñu ko baaxoo amee, saa bu ñu xëyee ci bisu màggal gi dañuy fas yéene daal di ànd ak ñi nga xam ne mbokki taalibe bi ci naan moo di reportage bi. Waaye lu jiitu loolu, xam nga ci biir dal bi lañ koy daal di doore incha allah rabbi. Jamono ji nag dégg nga li nga xam ne sax noonu la ko gaa yi baaxoo defee, mooy daje am waxtaan boo xam ne dañ koy daal di tënk ci nga xam ne moo di fii ci dal bi. Xam naa nag maa ngi feggoon nag jëwriñ sëñ Moustapha Thiaw mi nga xam ne mooy porte parole liggéey bi, mën naa ne mooy porte parole daara ji tool day liggéey bi. Kon xam naa su ko defee moom sëñ Moustapha lañ jox rek mu daal ñuy xamal ndeysaan li nga xam ne moo di programme. Incha allah xam naa li ci gën a bari sax soobee Yàlla dinañ ko gën a yaatal ci nga xam ne moo di seen site bi di Jant bi TV incha allah rabbi. Sëñ Moustapha, yaa ngi en direct ci nga xam ne moo di réseau DTL. Jamono ji tubaarkaal yéen ngi ci wàccaay nga xam ne moo di waxtaan bi yooyu ak soññ bi nga xam ne koy soññ jëm ci naan moo di liggéey bi fii ci kër sëñ Maam Mor Sam sëñ Fall.
Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Abdoulaye Samb, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mboolem réseau DTL bépp. Mu mel ni ñu ngi fii ci Porokhane, dand ak sëriñ xaati loo xamante nii rek mooy liggéey bu ñu bi amee fii ci Porokhane, te ñu ànd koog waa réseau DTL. Kon si Abdoulaye Samb, mu mel ni ci suba ba ñu accès ba tey ñu ngi ci liggéey bi, te mboolem daayira yi nga xamante ni ñoom lañ ko bokkal, muy daayira fédération yi, ñëpp ñu ngi fi teew. Fu mu toll nii ñoo ngi doon joxe ndékki yi léegi. Fédération bi ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Mamor Sam moom Serigne Fallou, ñu nekk ci wàllu bernde yi. Joxe nañ ndékki yi léegi. Bu ñu jógee foofu, fu mu toll nii mboolem mi kenn ku ne yaa ngi ci li nga xamante ni moom ngay yëge sa bopp ci sëriñ bi fii. Ñii ñu nga ca waañ wa, taal nañ añ yi, ñii ñu ngi woo mboolem fédération bi, fas yéene am ak ñoom waxtaan bi nga xamante ni moom la ñu war a seq ak ñoom, muy mboolem jëwriñ yi nga xamante ni ñoo bokk ci fédération réseau DTL. Kon si Ablaye Samb, liggéey bi ni mu demee nii rek la. Bu ñu xëyee soññ nañ mboolem ñu nekk ci war a nekk ci waañ wi, soññ nañ leen, ñu ngi taal nañ wàllu bernde yi, ñii ñu ngi ci café gi, ku ci mel ni ñoom Souleymane Jité, waa ahlu café ñu ngi ci seen café. Léegi nii rek waa Tindoo gi indi nañ seen bernde, mooy laax yi nga xamante ni saay su ne dinañ ko indi berndeel ko jaam yi ci subateel gi, waaye café gi doon ndaw ak mburu meek lépp rek. Waaye fi mu toll nii mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji yëg nañ seen bopp ci côté yooyu. Li ci des nag mooy xidma. Xidma bi nag ci lañu nekk nii, xidma ci wàllu waañ wi, xidma ci wàllu alxuraan ak xasaayit. Waa alxuraan ak waa xasaayit ñu nga fee di nekk ci kaamil bi, ñi nekk ci xasaayit yi, ñii nekk ci waañ wi pour togg bernde yi. Xam nga ne boo dee xool at mu jot bernde ya nga xamante ni ñooy dem ca daara Soxna Jaara yi dañ koy faral di teer a yóbbu lool, ndax une heure fu mu jotee dinañ ko yóbbu jébbal ko maam Soxna Awa Dem mi nga xamante ni moo yor tout tànk yi, mooy donga daara Soxna Jaara yi nekk ci biir daara ji. Te boo xoolee liggéey boobu, mboolem waa daara ji tool bi liggéey bi dafa am yëg-yëg buñ ci am, ndax cant goo xamante ni soxna si sant na ko, xamal ne lii dafa nekkoon loo xamante ni dafa mëntoon a ñàkk, moo tax mu jaar ci Serigne Cheikh Aliou Mbacké ñu indil ñu ko. Te daara ji daanaka ñu ci bari dañoo xamul dëgg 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 doxin nii, ndax dañ naan daara ji lépp nga fa. Te bu boobaa fekk na booba nag ñoom ñoo gën a soxla bernde yi nga xam ne ñu ngi leen koy berndeel. Ba tax na nag waa daara ji tool bi liggéey bi dañoo am yéene mboolem loo xamante ni luy bernde dinañ ko yóbbu foofa berndeel leen ba ñu sant. Bu fa kenn yóbbu rek, bu soobee Yàlla waa daara ci tool bi liggéey bi dinañ yóbbu loo xamante ni mboolem ku fa nekk dina xewlu ba sant. Kon soxna si yéene ji nga xamante ni amoon na ko te mu ñu feddale ko ci waa daara ji tool bi liggéey bi di ko ko defal, Loola am nañ yéene saay su ne di ko yóbbu. Fi mu toll nii bu añu paree une heure incha allah la fa war a dem ci mbana danañ ko yóbbu. Mbana yi bu paree ca fañ koy toggee rek dañ ko yëkkati rek yëpp ko ci oto bi ak mboolem lu mu war ànd muy ndox meek yëpp rek bu soobee Yàlla ñu yóbbul ko soxna si. Bu ko defee soxna si ci boppam mboolem mbana bu mu mën doon, bu fekkee ne mbaxal la mooy wax ne mbaxal mi fële lay jëm, bu fekkee maanaam ceeb bi fële la war a jëm, fu ñu war a séddale mu ne séddale leen lii ci ëtt bi comme niñ koy defee at mu jot. Loolu nag am nañ yéene lu ci yokkuwut ya wàññee ko moom du am bu soobee Yàlla, ndax ku yokku rek da ngaa wàññi, te li ñu am yéene mooy saay su ne ak yokkute di am ci daara ji tool bi liggéey bi. Ñi nga xamante ni nag ñoo ngi fi yëg-yëg boobu lañ am, yéene jooju lañ am, moo tax taxawaay bi bañ daan am du ma sa dellu gannaaw. Damay faral di wax ne mbooloo mi lim néew néew ak lu mu bari bari rek moo ci yem. Lañu war a def moom saay su ne di ko def day yokk waaye du wàññi ko mukk. Mbooloo mi mu bari ak mu néew, ndax dañuy wax ne sëñ Cheikh Mbacké dafa am loo xamante ne dañu koy tàmmal muy quantité ak qualité, ndax quantité yemul ak qualité. Qualité la nga bëgg moo la koy defal, waaye quantité mën ngaa am quantité te la nga bëgg dëgg-dëgg duñ ko mën. Mooy mbooloo mu bari loo xam ne liggéey bi loola duñ ko mën a noonu, waaye ñi nga xamante ni pos-pos la ñuy doxee ak yéene lépp lu ñu bëgg seen diggante ak sëriñ bi, sëriñ bi moo ci teg loxo ba mat na mu war a mate. Loolaa tax saay su ne duñu tiit, duñu jàq, duñu ragal, ndax ak ñaan am nañ ko, ndax ñi ñu àndal. Sëñ Aliou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko jamono jii de xaw naa doy waar, waaye nit ñi nangam day wax ne tey jii lay dàq, te saa buñ ci àggee rek loola dinañ ko teg ba ñun. Kon loolay tax ñun amul lenn lu ñuy xalaat wala lenn loo xamante ne dinañ ko jaaxal ci liggéey bii, ndax dañuy xam ne duñ ci dara, Sëriñ Tuubaa rek la. Lépp loo xamante ni mébét nañ ko, bu ñu àggee ci bés bi dañuy dem ba ñun ci suñu bopp dañuy bett, ndax dañuy jàpp ne lii ak nii waruñ ko woon a mën, waaye danañ ko defee nu kawe njortu ba ñun nii dañuy jaaxal. Kon loolay tax mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moom barga bari ko ci mbartal la, ku teg sa loxo mu dem, ku tegul sa loxo mu dem. Kon nag daanaka teg sa loxo day lëgën. Mboolem koo xamante ni nag yaa ngi bokk ci fédération réseau DTL, ñu ngi lay woo di la soññaat, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa dellu ci gannaaw dafa ëpp di def, ndax engagé jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba pare wëlbati ko delluwaat gannaaw ci loolu, loolu ab taalibe du ko def, te loolu day niroog. Yaakaar naa ne liggéey bi képp koo xamante ni teew nga fi, bi nga xam ne bu fekkee ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek nga bëgg, sëñ bi ñëw Poroxaan ber na ci daara ji nga xamante ni mooy daaray Poroxaan, wëlbatiku la ca des mooy ziyaare ki fi nekk Sëñ Tuubaa, loole di doxinu daara ji tool bi liggéey bi. Loole nag yaakaar naa ne bu dul liggéey Sëñ Tuubaa dara du liggéey Sëñ Tuubaa, ndax berndeel jaam yi carte soxna jaar yi nga xam ne sëñ Muntaxa da koo digle, lim biñ ci dagg kenn werante wut ne lim ëpp ko ci lim yi ñuy dagg. Saa bu ñu yóbboo carte yi ba dagg lim yi rek dinañ tudd lim boo xamante ni ñii dagg wàllu carte yi danañ xam ne ñii am na fuñ teg soxna jaar yi. Wëlbatiku li ñuy jàng ci alxuraan, jàng ko ci xasaayit, boole lim yooyu ak lim yi nga xamante ni mooy carte soxna jaara yi, dañ koy boole yóbbaale ko ca daara ja jox ko soxna maa Awa Dem. Mu yéemu ci lool waaye sant ci lool ne liggéey bii nag jàpp naa ne xaw ma kan moo xamut solo liggéey bi wala secret si, waaye daara ji tool bi liggéey bi yéen xam ngeen ko. Waaye nag Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi ngeen àndal noonu la ko soxna di seere saay su ne ne sëñ Cheikh nday koo xamante ni aw doxinam saay su ne Pastef moo ko lal, te it ak dëggu dara muy sëñ Cheikh Aliou nekk ci loola du ñu ca joxoñ. Ndax it boo xoolee Serigne Cheikh Aliou Mbacké fii mu teg daara ji tool bi liggéey bi, bu fekkoon ne gor lañ war nañoo gën a góorgóorluwaat bu baax, war nañoo gën a góorgóorluwaat bu baax, te xam ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def luñ ci mën a yokk lañu, ndax li nga nekkoon maanaam da nga cee yëguloon sa bopp, ndax bu fekkee ne sëriñ bi la wóor na leen ne sëriñ bi fi nekk, bu fekkee ne nag leneen la tax a jóg mu xam ne nga xam ne yow leneen moo la tax a jóg. Tey tuub bu baax, tey jégluwaat ñëpp, di soññaat lépp ci lii ñu bokk te mënuñ ko séddoo. Fu waay mën di nekk te bokkoon ci liggéey bii ñu ngi lay woo, te dem ba mu yàgg nga nekk ci leneen, xëy na leneen tënk la, waaye saa bu sa jot mayaatee ñu ngi lay woo di la wax ne bisimilah, liggéey baa ngi noonu, nañ ko bokk àndaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Thiaw, di attaque sëriñ bi mu di porte parole. Jàpp naa ne dégg ngeen ni mu ko waxee, tubaarkàlla.
Muy liggéey fédération Daara Tool bi, liggéey bi comme ni nga ko waxee, boo dikkee fii xam ne tubaarkàlla ñoom ba tey waar wañ nekkoon ba tey ña nga ca wàññi wuñ ko benn yoon. Wax dëgg Yàlla jëwriñu jamono ji ñu ngi nii di daje, incha Allah xam naa ne buñ daje lépp loo xam ne bala nañ ci fi soobee Yàlla am na yéen daal leen koy dëgtal ci réseau DTL. Di ñaan baax mboolem ñi nga xam rek ñu ngi bàyyi xel ci 95.2, 94.6. Waaye di ñaan nag ko tëdd ki sëñ Mountakha Mbacké Cheikh Amadou Bachir, Yàlla na yàgg woote bis bi, yàgg ko fekk bari xam incha Allah rek ñoo leen di daje incha Allah ci kanam tuuti moo di réseau DTL.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.